Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur yi ñuy bàyyi xel ci jamono ju nekk saa su ne, mbokk yi, ni ñu leen koy faral di defee saa su ne, waaye itam di leen jaajëfal ànd bi ngeen di ànd ak programme mu Jàmm ji info. Mbokk yi nag, Jàmm ji info tey dellusiwaat fii nga xamante ni tey ci dëkk bi nga xam ni ci diwaanu Thiès, benn dëkk ñaari gaar nañ koy faral di waxee. Tey nag mbokk yi, ni ñu ko waxee tey, Jàmm ji info tey wàcc fi wàccin koo xam ni fa seen fi am ay jotaay yu ama am solo lool. Waaye itam di leen wax rek ngeen di wéy di abonné li nga xamante ni moo di ci compte Jàmm ji info. Waaye itam ginnaaw si rek ngeen bës cloche de notification bi tax vidéo bu dugg ngeen koy daal di am à temps réel. Ba tax na tey nag mbokk yi, tey fi ñu jëm si tey ñu ngi fas yéene am waxtaan bu yaatoo yaatu, yaakaar naa ni dootuñu leen ko présenté, muy Serigne Bass Bamba Xéewal. Moom la ñu fas yéene seet si fii tey, fas yéene am ak ay jotaay yoo xam ne dana yaatu lool incha Allah, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ay programme yoo xam ne Jàmm ji info dina ko fas yéene wàcc tey fii ci diwaanu Thiès pour rek ngir béggal li nga xam ne moo di mbokku téléspectateur yi nga xamante yéen ñuy bàyyi xel ci jamono saa su ne. Kon du ñu def rek lu ànd ak ki nga xam ne moo di Seydina Omar ci wàllu li nga xam ne caméra bi, waaye di jëfal bu baax a baax ak soxna Aji mi nga xamante ni présentatrice bi nga xam ni saa su ne itam moo ngi def ay liggéey liggéey yu am solo lool. Kon Seydina Omar, dañuy dem ci biir fekk sëñ Bass Bamba Xéewal. Rek niñ leen ko waxee, ñu ngi fii ci bunt bi fas yéene rek ki nga xamante mooy Serigne Bass Bamba Xéewal. Yaakaar naa ne mbokk yi, borom Xéewal TV moom la ñu fas yéene amal jotaay. Mu mel rek yegg si nañ ci salon bi rek, dañuy fas yéene ànd ak moom rek mu daal ñuy dalal. Salaamaaleykum sang bi.
Waaleykum salaam wa
Ah, sëñ Bass Bamba Xéewal, ziar nañ la. Ñoo ngi lay ziar lu bare bare, di bég lool.
Jaajëf waay.
Jaajëf, jaajëf.
Jaajëf.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safo Jàmm ji info. Ni ñu leen ko waxee ci bunt bi, tey ñoo ngi fii nga xamante ni moo di Kees, benn dëkk ñaari gaar. Tey fas yéene waxtaan ak borom Xéewal TV di Sëriñ Bass Bamba Xéewal, di ko santaat beneen yoon. Yaakaar naa ni dootuñu leen ko présenté ci Jàmm ji info, waaye rawatina ci Xéewal TV. Waaye ñu di ko santaat bu baax ci disponibilité bi nga xam ne tey dalal na fi équipe Jàmm ji info. Comme ni ñu leen ko waxee rek ci njëlbeen, tey Jàmm ji info am fi fas yéene fi am ci jamono rek ñaari mën naa ne fan ngir fas yéene rek dëgtal lépp loo xamante ni rek ruus na ci wàllum actualité fii ci diwaan réewum Thiès. Waaye soxna Aji incha Allah di ko jaajëfal, jigéen su mën góor ci aji avec moom it di ko waajal ci beneen wàll wi. Balaa ñuy sor rek mbokk yi, noonu la ñu ubbee dugg, sëñ Bass Bamba Xéewal dalal ñu. Dañuy daal di yëkkati kaddu gi rek jox ko mu daal di nuyanteeg mbokku téléspectateur yu bu Jàmm ji info. Sëriñ Bass Bamba Xéewal, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bisimillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba, barke borom Touba, barke borom Touba. Jërëjëfe Serigne Saliou, jërëjëfe Serigne Saliou, jërëjëfe Serigne Saliou. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci géeri géer ñi Seydina Mohamed, ñi ngi sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di gërëm sunu sang ba Serigne Saliou Mbacké, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te wër, di ñaanal Serigne Babacar Sy Mansour mu yàgg fi lool te wër, Serif Ablaye Thiaw Laye yàlla na fi yàgg te wër, sunu baay bii ci Léona Niassène, sunu baay bii ci Medina Baye yàlla na fi yàgg lool te wër, sunu baay bii ci Thiénaba, sunu baay bii ci Ndiassane yàlla na fi yàgg lool te wër, ak Cheikh Aya Aydara yàlla na fi yàgg lool te wër, sëriñ Mouniru Njëgën mii ci Thiès yàlla na fi yàgg te wër. Ñuy ñaan suñu waa kër maam Alpha Combaan ak suñu maam waa kër Rawane Ngom ca Paal ak suñu waa kër maam Cheikh Omar Fouti yu Taal yàlla nañ fi yàgg lool te wër, ndax ñoom ñooy kenn diine ji. Ginnaaw nag bu nu nuyoo suñu sang yooyu ba pare, sëñ Muntaxa, ñi nga wax asalaamaaleykum mbokk àdduna bi yëpp, rawatina waa Sénégal. Seen site bi nag li tax mu neex ma mooy jàmm. Ku xëy moom nga bëgg, moo tax mu neex ma. Maanaam bëriwuma sax li may dem ci site internet yi wala may nangu ñuy ñëw ci man, waaye yow dañoo yàgg ma ak yow ba ni xamante boobu amoo site, amu awma site, boobu internet sax demewul nii. Kon nag boo jógee ba Ndakaaru ñëw fii, maanaam lu ma bañal nii rek dinaa la ko nangu. Li tax ma dem ubbi sama yëfi bopp, da ngay dem wax benn wax ñu dagg ko, maanaam di la maanaam dagg ko teg loo xam ne waxoo woon loolu wala jubluwoo ci woon loolu. Moo tax may daw si di ñëpp a may woo nag. Moo tax nag ma ubbi sama yëfi bopp. Jàmm ji nag sama yëf la. Ni Xéewal TV nekk sama yëf, noonu la jàmm ji nekk sama yëf. Ñuy ñaan Yàlla mu yokk. Maa ngi koy seetaan bu baax a baax a baax. Daanaka site internet boobu rek laay seetaan. Maa ngi koy seetaan bu baax. Ñuy nuyu sa caméraman yi ak sa technicien yi, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Ñu fas yéene nag dugg ci waxtaan bi.
Jërëjëf sëriñ Bass Bamba Xéewal ci nuyoo yu sell yu tedd li tabarkàlla. Sëriñ Bass, mu mel ni dama ne Ndakaaru ñëwoon nga ko xar ko benn yoon la ñuy wax, benn yoon nga ko xar, waaye Thiès xaw ma tey nan nga ko fas yéene def, ndax Jàmm ji info tey déplacé bu fas yéene jàkkaarloog waa Xéewal TV tey. Sëñ Bass, fan nga màggale ak sa gàmmu fan la? Ndax màggal gi gisuma la, gàmmu gi tam xaw ma foo gàmmu.
Waaw, màggal gi fii laa ko defee sama buntu kër. Mais bi nee suba la màggal gi, Medina Salaam laa dem ko soxna Aïda Diallo, toog fa ba 4 heures du matin ma ñibbisi.
Ci suba ga nag ma rey fii ay nag, séddale ko waa koñ bi, togg fii, maanaam wuti ay xéwal, bernde jox ñëpp. Ci guddi gi bi ñu demee ba ay minuit, une heure, ci laa delluwaat Medina Salaam. Après ci laa ñibbisiwaat, ay 4 heures du matin laa ñibbisiwaat fii, waaw.
Sa relation ak Soxna Aïda Diallo, ndax dégg nañ màggal gi gisuñu la fa, wax nga ni mu demee, gàmm gi gis nañ ni mu demee, yaa ngi ci wetam. Sa relation ak Soxna Aïda Diallo lan la?
Serigne Saliou rek. Serigne Saliou. Serigne Saliou rek. Dara boole woon ku dul Serigne Saliou, ndax xaw ma ko woon, xaw ma woon Serigne Béthio, xaw ma ko woon, ndax man damaa nekkoon ci benn yoon boo xam ne maanaam liggéey Serigne Touba ci tukki, te it daaw ma déglu rajo, daaw ma seetaan internet, daaw ma seetaan télé, maanaam xaw ma ko woon. Bi Yàlla defee nag bi ñu maa ngi lay wax lu doy waar, dama nekk Ndar, ñu ne Serigne Béthio tëj nañ ko 10 at. Affaire bi metti ma, ma xëy suba di ñibbisi, ñu ne Serigne Béthio wàcc na liggéey. Bi may tollu Ngumba keroog, damaa jooy ba egsi Thiès. Bi ma ñëwee ci laa dugg ci internet bi di déglu, di seetaan, fii lañ koy suul, fii la waxoon, Touba lañ koy suul, xëccoo bi, mbir mi metti ma. Ma xam ne liggéey Serigne Saliou ba wàcc liggéey am coow lu mel nii, affaire bi metti ma. Bi ñu demee ba ca sarax sa nag, ci laa dégg taawu Serigne Béthio bu jigéen bi mu ne Aïda Diallo moom dootul toog ci fauteuil, Aïda Diallo dootul toog ci fauteuil. Ma woo sama soxna ne ko kan moo ci Aïda Diallo, mu ne ma kii. Ci laa topp mbir mi, ma ne ah, ñii def nañ faux départ. Ci laa nag commencé déglu Serigne Béthio li mu doon wax soxna Aïda Diallo, ma ne ñii def nañ faux départ, ndax yaakaar naa lii ñu wax nii règlement de compte la. Ci laa génn def benn vidéo, ma ne ku xam Serigne Saliou Gueule Tapée na ma may audience ma waxtaan ak moom ngir dox ci tànk jàmm. Ku xam soxna Aïda Diallo na ma may audience ma ñëw waxtaan ak ñoom pour dox ci tànk jàmm. Ma toogee 2 fan, soxna Aïda Diallo woo ma, ma dem wuy si ko waxtaan ak moom. Ba ma demee ma defaat loolu, ñaanaat audience Serigne Saliou Gueule Tapée ba muy juróomi yoon, woowu ma, ku dend ak moom woowu ma. Ci laa mujj nag, comme ki ma woo bëgg na jàmm, bëgg na liggéeyal Serigne Touba, ma ñëw toog ci wetam pour ñu ànd liggéeyal Serigne Touba.
D'accord. Sëñ Bass Bamba Xewal, ndax loolu dafa xaw a louche quoi, la ñuy wax dafa louche. Louche bi nag mooy sëñ Bass Bamba Xewal neexul ba neexul, bu fekkee jàmm moo leen tax a jóg, mais pourquoi pas? Dëgg la, soxna Aïda Diallo woo na la, mais xam nañ tey jamono ji moom gars yi yoon wi xam nañu taw bi moom ku góor ki mooy jiitu, ñeneen mën cee topp. Mais yéen, est-ce que yow jotul ba léegi nga xar sa tànk tubéy ci loolu? Parce que li ngeen def nii dafa mel ne yow da nga ànd ak soxna Aïda Diallo nii rek, ah, disons.
Mais moom laa àndal, ragal na matuwuma.
Moom nga àndal.
Moom laa àndal, moom laa gis.
Mais yow, est-ce que jàmm bu la taxee jug mënoo dox sa tànk, jël sa tànk, buñ la recevoir nga dem dox ko?
Man sëñ Saliou Gueule Tapée xalaat na ma jël sama sol sama tànk bi di ko seeti? Ëpp ma maqaama, ëpp ma daraja.
Mais sëñ Bass nag neexul ba neexul nag, sëñ Bass, gars yi xam nañ la, xam nañ la trop. Mais tey ka xam moo jiite cantaakoon nga ne yow ci boppam ëpp la ma xam.
Amadou Bamba li nekk fii nekkul ci boppam. Ëpp ma maqaama, ëpp ma daraja, mën na maa gën bàyyi nag, mais gënu ma.
Mais man li ma seetlu ci yow, da nga jàpp benn moment que ni Serigne Saliou Gueule Tapée léeg-léeg nga yëkkati ay kaddu di ko jëmale, mais quand même yow, est-ce que dooy recadrer parfois say kaddu? Parfois nag moom bu dëgg jotee, mais yow say kaddu parfois da nga ko war di recadrer.
Non, man du ma xas nit, du ma saaga nit, du ma tooñ nit, mais dëgg moom yaa xam koo mën a doon ci àdduna. Sama dëgg moom bu naree ñëw ci yow, aw ma ci demi mesure, dama la koy wax directement. Dama ne Serigne Saliou Gueule Tapée moo ma gën bàyyi, d'accord naa loolu, ndax Serigne Béthio li Serigne Saliou def ci moom defu ko ci sama baay, donte sama baay Serigne Saliou rek la gëmoon. Yaa ngi dégg, moo ma gën bàyyi, mais moom mii ah moom gënu ma. Kon nag su ma jógee di tax tànk jàmm juróomi yoon ma woote internet bi, man ñëpp a may seetaan.
Kon loolu daf la metti?
Déedéet, méttiwu ma, méttiwu ma, ndax man li ma ci doon wut am naa ko, li ma ci doon wut yëpp am naa ko. Xam la laa ci doon wut.
Mais pourquoi pas mbir mi mën a doon benn? Nañu waxante dëgg tam.
Non, xam nga mbir mi pour mbir mi maanaam pour mu doon benn day jafe ci réew mu mel ni Sénégal.
Ndax lan?
Dafa bëri naafeq. Xam nga Sénégal dafa bëri naafeq. Naafeq yi boo leen génne woon ci jullit yi, jullit yi tuutee fi des. Sénégal dafa bëri naafeq, bëri farfarloo, bëri maanaam bëri maanaam lobby, bëri complot. Xam nga loolu moo tax dem puusunu paasuñu duñ dem fenn. Ku bëgg a wax dëgg di ci xool, maanaam di ci ragal dara. Man benn ragaluma kaso, ragaluma dee, ragaluma ñàkk, ragaluma feebar, ndax loolu lépp ci loxo Yàlla la nekk. Te Yàlla ma bind, bi may bind tàgguwuma ko, tàgguwuma lu ma teg, d'accord na. Xam nga man maay nekk koo xam ne du ma ñaan Yàlla pour sama soxla bopp.
Man ba ma gëjee tàllal si loxo Yàlla ne ko may ma, xaw ma kañ la.
Mais est-ce que yaa ngi dégg jëw bi ñu ne Sëriñ Bass Bamba Xéwal, est-ce que du xaalis bi, maanaam dañ koy jox xaalis sa tax lu demee li ni mel, saa ku génn rek nga rafal dal ci kawam?
Waaw, xam nga dama la wax benn mbir. Xam nga kiy joxe xaalis, kiy jox xaalis mooy Yàlla suñu borom.
Loolu kay kenn weddu ko moom.
Xam nga lu waay am Yàlla la. Boo ñàkk a fayda nag topp nit ngir xaalis, tuutal nga sa bopp. Ndax ki nga xam ne moom ngay topp mu jox la xaalis, Yàllaa ko jox.
Mais yow, est-ce que joxu la xaalis, sëñ Bass? Parce que yenn yi ni ngay xaacu ni day jaaxal askan wi.
Nga xam lan mooy mbir mi? Su ma bàyyee Yàlla mi nga xam ne mooy joxe jàmm, moo joxe xaalis, moo joxe wër, moo yore bakkan, bàyyi ko fi ni ñukk dem topp soxna Aïda Diallo pour mu jox ma xaalis, kon ma ñàkk fayda. Est-ce que man damaa croiser la bara def nii? Ah, man ba ma amee million, ba ma amee million yàgg na.
Mais est-ce que jëw boobu yaa ngi koy dégg?
Waaye yow, man damaa faale nii. Ñi koy wax naa fekk yi la rek, mooy défaillant yi, mooy ñi nga xam ne coalition xeex ku baax la ñu rek, ñoom dong la. Am na coalition boo xam ne xam nga ñi ngi Sénégal gii. Ay caga lañu, ay mandikat lañu, xam nga ay yéefar lañu, ñi ngi sali ci hôtel yi, ñi ngi ngapparu, ñi ngi somon, ñi ngi te ay jànkat yu mag lañu.
Mais sëñ Bass nag, yaa ngi wax ay wax yoo xam ne est-ce que fi nga ko teg, mais loo wax da nga ci war a teg baaram
Du ma wax lu ma leerul. Xam nga lan la, du ma wax lu ma leerul. Yaa ngi dégg? Dégg ko fii ay si kilifa diine yi, sëriñ ñu ëmbal, gisoo ko fi?
Mais sëñ Bass nag, vraiment kaddu yi dafa war a rafet, parce que tam ñëw ay kilifa ki boo ne demee wax kilifa, est-ce que loolu am na tam?
Mais ëmbal na waaye gisoo ko fii?
Ah, mais man loolu dégg maa ngi koy soog a dégg ci yow, franchement.
Waaye ma ne yow site internet nga yore.
Waaw.
Gis nga fi ba tàyyi ñu ne sëriñ bi ëmbal na, génne ñàngam di ko jox jigéen ji pour mu yàq ko. Dégg nga ko fii ba tàyyi, jigéen ji génn wax. Ah, fii lu ne xoolal fii, nee naa la Sénégal ñi jàng ñi ñoo réeral ñi jàngul, ndax dañoo defe ne sëriñ dañ koo jël jox ko place Yàlla, te sëriñ nit la.
D'accord, mais yow lan nga gis ci kër gi normalement lu ko war a mën a indi doon benn? Parce que yow tam am nga, yow da porteur de voix nga, da ngay wax ñu lay déglu, parce que tam yow normalement soxna Aïda Diallo, Serigne Saliou Thioune Gueule Tapée, jàmm war na mën a dellu si quoi en fait. Mais yow lan mooy sa rôle? Parce que yow fu mu nekk ne boo bëggee ne fii rek laa positionné, ñee woowuñu ma, mais sëñ Bass.
Jàmm xuloo amu fa. Réeroo moo fa am. Ba pare ñoom ñu xamante ci seen biir. Ñoom est-ce que dégg nga leen ñu waxante ñoom ñaar? Maanaam ñuy waxante ñoom ñaar di jàllante bar bu nu waxante woon musiba am. Nit ñaa fi nekk di wax rek, mais xamante nañu bu baax a baax. Cantaaku ni nee naa la Serigne Sall Gueule Tapée mooy xalifa Serigne Béthio, ndax loolu mooy règle ci Sénégal. Loolu nag baaxul, dañ ko war a dindi.
Mais sëñ Bass, yow wax nga wax bi mu leer, mais bul wax dañ ko war a dindi.
Dama lay wax, xam nga dama àggal ko ba dama ne Sénégal règle bi fi nekk, ku sa bàyyi génn àdduna, yow yaay jiitu ca kanam. Nee naa la loolu dañ ko war a dindi fépp ci Sénégal. Xam nga tax loolu? Dafa am ñoo xam ne seen baay buy dund dañuy màndi, di doxaan, di ëmbal, di naan sàngara, xam nga, di dem ci boîte de nuit di fecc, jànguñu alxuraan. Léegi sa baay dee nga bëgg ko remplacer.
Mais loo bëgg a wax foofu?
Non, loolu kon ko war a ko remplacer.
Non, dama ne lan nga bëgg a wax foofu?
Li ma bëgg a wax foofu mooy ñëpp laa commencé leen, ku bëgg a doon sa baay da ngay fexe ba doon sa baay.
Mais fii nga taxaw carrément, gis nañ fi ki nga xamante ne mooy Cheikh Béthio, taxaw na carrément ne ko yow boo ma doonul kan moo may doon? Yaakaar naa loolu yaa ngi koy gis ci net bi.
Waaw, yow yaay man, maa yow nag.
Waaw, mais gis nga loolooy problème bi. Mais xam nga yéen, mais sëñ Bass nag, yéen a indi problème bi nag, ah sëñ Bass, yéen a koy indi.
Xam nga doon, wax naa la ko léegi, nee naa doon ak doon du benn. Dafa am doon, am doon. Doon sa baay, doon sa baay moo ko gën.
Mais yow ki sa baay taxaw gërëm direct ci caméra, yow gisoo loolu?
Waaye gis naa ko. Wuy ma, gis naa ko. Dama ne baayam nee na ko boo ma doonul xaw ma kan moo may doon. Moo tax doon na ko.
Mais wax bi jeex na kon.
Waaw, doon na ko, mais kee da koo doon.
Mais sëñ Bass, xam nga yéen a indi polémique mi nag, franchement sëñ Bass. Non, affaire bi leerul li ngeen wax bopp Sénégalais, yéen a jaxase Sénégalais yi.
Ak leer li ma la wax nii dafa leer. Nee naa la dafa am benn philosophie bu Sénégal di dundee, te loolu baaxul.
Muy la?
Mooy ku sa baay dee rek nga ñëw toog ci siège bi. Man loolu amul suñu famille. Man am naa ñetti mag. Ñetti mag am naa leen, mais man maa doon sama baay. Man ndax man maa doon sama baay.
Yow lan moo tax nga doon ko, ñu bàyyi ñooñu yëpp, yow doonu la yow?
Lan moo tax? Question bi leerul na leer.
Dama ne lan moo tax ñeneen ñi ñu baleen, yow sa bopp yow nga ñëw doon ko yow?
Sama baay daa sumeeku ci man, ñoom ñu nangu ne maa leen ëpp xam-xam. Li nekkoon sama baay mi ngi ci man, man la ko sama baay jox, moo tax ñu topp ma.
Mais kii moom doomam yaa ngi fi, bari nañ fi, mais dana ko yow boo ma doonul kan moo may doon?
Non, doon bi moom passé nañ foofu, werante wuñu doon bi. Non, defal nag, werante wuñu doon bi. Dama ne, xam nga lan mooy mbir mi? Dama laa tontu bu yàgg yàgg yàgg. Nee naa la donn doon moo ko gën. Doon sa baay, woykat yi yaa ngi koy way, woykat yi caaxaankat yi sax ñu ngi koy way.
Mooy bandi yi, saay-saay yi, ñu ngi koy way doon sa baay, doon sa baay ko gën, ñu ngi koy way.
Mais ñaata yoon nga xamante ni dem na ci këram Serigne Saliou, pap waajuram leeral am lu mu ko wax ne bëgg ah mais.
Yi nga li mu wax soxna Aïda Diallo, xaaj bi xaajaat bi waxu ko, waxu ko, waxu ko, waxu ko sëñ Sall Gueule Tapée.
Mais yéen daal kon daal ni ngeen bëgg a jàppee mbir yi ni muy demee nii rek.
Moom xoolal, sëñ Sall Gueule Tapée xaw ma ko. Maanaam lijjantiwuma ko, seetuma ko, dewuma ca moom, ndax damaa ko woo, dama ko ñaan audience, mayuma ma maandu.
Ki ma xam sëñ Bass nag loolu daf la metti quoi, franchement.
Waaye bu nu may ma méttiwuma, xam nga xam nga tax méttiwuma, xam nga tax méttiwuma, liiw bi ma ci doon wut, Yàlla may na ma ko, Yàlla may na ma ko. Li ma ko mayee mooy damaa tàbbi ci soxna Aïda Diallo. Su ma tàbbi woon ci moom, ñëw gis ko muy def naka su dul noonu, dina am gàcc sama diggante Yàlla. Xam nga nit ñi duñu nit ñi la ñuy rus.
Mais da nga waroon yër fee tamit ba xool tam.
Man yëruma, xam nga yëruma fee. Li tax yëruma fa, woowu ñu ma yëru ngi nga nit. Foo demee ci kër jaamur, invité wuñ la, nga toj fa kaas, da ngay fay. Yaa ngi dégg? Ku daag ko olof yi waxee, ku lamb yaa tey daagul fañ la nobe. Yaa ngi dégg? Man daal fi ñu ma fonke, fi ñu ma soppee, fi ñu ma wóoloo, fi ñu may wooyee, fi ñu may dégloo, foofu laa ne. Ragal féete day xañe wërsëg. Nee naa la xaw ma Gueule Tapée, xaw ma Colobane, xaw ma Tilène, yooyu yëpp lijjanti wu ma ko. Man daal maa ngi soxna si tedd si nga xam ne foo ko fekk lu neex Yàlla lay def. Billaahi, barke borom Touba. Yàlla laay jël seere waatuma. Kii kaamil alxuraan la. Barki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ci lu baax rek la nekk. Ku la wax day, maanaam ku la wax day tudd doom day fen. Ku ko wax day Sénégal day fen.
Ah yow attends, mais yow dafal nank, mais sëñ Bass, mais yow kaddu bi ngay utiliser, parce que am na ñoo xamante ni xëy na ñu ngi yëkkati seen wax di wax. Yow lan moo tax nga yëkkati kaamil? D'accord, loolu kenn werante wu ko, leeral nga ci ni ci lu baax lay dox, loolu kenn waxul sax ay yeneen safaan la ñuy gis. Yaa ngi dégg? Donc problème bi mooy, sëñ Bass, nañu waxante carrément, woowuñu ma, kii woo na ma, foofu mooy wax bi. Yow déjà dafa mel ne daa am lu lay déranger quoi.
Passé nañu, passé nañu. Xam nga man li ma Serigne Saliou defal, bu ma doyul ma xam ne dara dootuma doy. Man xaw ma weer bu sori, waxoon naa la ko Dakar. Man sama déplacement Dakar rek 3 millions la. Ñi may déplacé Dakar nii, kilifa yi may déplacé 3, keroog bi may ñëw si kër, maa ngi sama poche presque 3 millions 500 mille yoo xam ne benn nit moo ma ko jox. Yaa ngi dégg? Sama déplacement rek, maanaam Ndakaaru gi, kilifa yi bu ma déplacé ci ay liggéey yu may liggéey, ay 3 millions. Nee naa dinaa la wax benn mbir. Ba pare nag tojal la. Man teg nañu 1 milliard sama loxo pour ma war a liggéey fii ci Maroc. Benn homme d'affaires, kilifa gu mag yóbbu ma Maroc, ñu tegal ma 1 milliard pour ñu liggéey benn liggéey. Comme kilifa gi am naa ci moom kersa, calculé wu ma liggéey bi. Liggéey bi conséquences yi mu war a jur, calculé wu ma ko. Ñu nekk ci hôtel bi, boo demee Casablanca, boo demee ci marché bi fi ñuy wax ma Médina, marché Sénégal, am na hôtel bu mu jàkkaarloo, hôtel boobu laa nekkoon. Mu jëlal ñu suite foofu, suñu dara manqué wul. Bi nee suba la war a ñëw pour indi xaalis bi, moo war a commencé liggéey bi. Commencé woon naa sax bind, mais xooluma conséquences yi mu war a jur. Ci laa gént Serigne Saliou xaaju guddi, mu fëgg ma ne ma jombala lekk xaalis bi, xanaa gisoo li ci nekk. Te liggéey boobu su ma ko liggéeyoon, juróom-ñaar nit dinañ ci dee. Juróom-ñaar nit dinañ ci dee pour mu mën a am li mu bëgg moom. Ma ne bërëb toog, mënatumaa nelaw ba ma julli fajar ba pare, ci laay door a nelawaat. Waa ji ñëw ak maletu xaalis bi, ay amul CFA, lépp euro la. Kilifa gi ñëw daw fëgg ma ne ma jógal, saa yi ñëw na. Ma ne ko saa yi du ma ko liggéey de. Mu ne bàyyi si caaxaan yi waay. Ma ñëw ne ko barke Serigne Saliou du ma ko liggéey. Ci laa ñëw waxanteeg naar bi, làkkanteeg naar bi, ma waxanteeg moom ne ko lii bu ma ko liggéeyee juróom-ñaari nit dinañ ci dee. Mu ne ma loolu kon nañ ko bàyyi. Waa ji fa la daanu xam. Kilifa gi ma lay wax mi ngi fii di ma dégg. Fa la daanu xam. Ma ne ko jógal bala nga ma indil problème, boo deewee may wut lu la yóbbu Sénégal nii lan, lii du ma ko liggéey. Waa ji taal otom dem. Bi ma ñibbisee, waa ji lijjanti sama numéro, woo ma, invité ma Maroc, ma ñëw, mu may ma 30 millions. 30 millions mu may ma ko.
Kon yow sëñ Bass, yow da nga toog ci xaalis de. Kon yow xaalis tiitaloo de yaa
Man damaa lijjanti xaalis. Man damaa lijjanti xaalis. Man xaalis damaa xaalis nit a ko defar, ay këyit la. Ay këyit la. Man li may am su ma ko doon dajale di ko korkoral, barke Serigne Touba, benn at ma am milliard.
Macha Allah. Mbokk yi.
Léegi des na.
Waaw.
Dama la doon keel foofu rek. Léegi dama leen naan soxna Aïda Diallo, ku ne day tudd doom day fenn. Ma wax la benn mbir. Màggalu bi indi woon coow li nii. Dafa am ku ñu tuddee, ku am doomam tuddee ko Serigne Béthio. Bi mu ko tuddee Serigne Béthio, maanaam ñëw ci màggal gi indaale xale bi, jox ko soxna Aïda Diallo, mu uuf ko. Uuf ko ba pare ñaanal xale bi, Tufli site internet yi dagg loolu ne xoolal day tudd doom.
Kon loolu amul.
Muy benn fen yi, fen yaa ngi noonu. Beneen fen bu gën a mag nag, ñu ne day doon maye ay sëy, da doon maye ay sëy. Soxna Aïda Diallo, bi ñuy takk sëy yi, xaw ma juróomi sëy la, xaw ma juróom benn. Bi ñuy takk sëy, ñu ngi ko sampal ay perfusion ci biir néegam.
Loolu ci màggal gi.
Ci màggal gi. Ndax coono gi ko jàppoon bi, ci coono Mali gi ko jàppoon, dañ koo forcer pour mu génn, narul woon a génn. Muy ñaari fen. Ñetteel bi am na benn site internet bu defoon tabaski bii passé nii. Soxna Aïda Diallo dafa taxaw nii ak groupe bu jigéen ñu nekk ci ginnaaw, taxaw def ay sàppe pour julli. Góor ñi def sàppe ca kanam, ñu dagg sàppe góor ñi, wane wunu góor ñi, ñu wane Soxna Aïda Diallo bu taxaw ci kanam, ñu ne xooleen Soxna Aïda Diallo moo doon jiite tabaski gi. Muy ay fen. Beneen fen a ngi noonu pour jaxase nit ñi ak Soxna Aïda Diallo. Léegi ñu wëlbatiku, sëñ Moustapha Sy bi mu fi defee waxam juré ji, ñu wëlbatiku ñu bind, am benn site internet bu bind ne Soxna Aïda Diallo mu ngi ci ginnaaw Moustapha Sy, te xamul sax Moustapha Sy. Serigne Mbaye Sy Mansour la gën a jege.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.